Mu jox ko laahu kitaaba, téere, wolu ko xam-xamu sharia, woonu ak war ak yonent. Su ma yàqul topp mu wax li naasi, ñeel nit ñi, koono nekk leen ibaadan, di ay jaam, lii ñeel ma, min duni lay bay Yàlla. Am kenn koo sañ. Walakin waaye li lay wax kay, koonoo nekk leen rabbaani yi ne koj yar sama, bi maa kuntum aja amee la nga nekk tax na ma di ko xam alkitaaba, téere, bi maa kuntum ak li nga nekkoon tadrusuun di ko jàng. Wala ya'murukum, du leen digal kay, an tattaxidu ngeen jàpp malaaka ya, wa nabiyyiina ak yonent yi, arbaaba ñu ay borom, nekk góormet yi. Jàppe Useyru, yahuud jàppe nañu Useyru muy Yàlla, nasaraan jàppe Isa muy Yàlla, góormet jàpp malaaka yi ñu di Yàlla. Yàlla ay ya'murukum, ndax dañu leen digal bil kufri, ci weddi, bari antum, ginnaaw bi nga xamee ne yéen muslimoon woyow matu ngeen. Yellul loolu, du yell si yéen. Wa fàttalikul is aqas, ba nga xamee jàpp na laahu Yàlla misaaqa nabiyyiina, kóllëre ak yonent ya, si ba ñu kóllërantee. Ataytukum, dikke naa leen, lama ataytukum, ba ma ne dikkalee, min kitaabi, téere bi, wala hikma, xam-xam hikma, summa jaakum, topp mu dikkaleen, rasulun, yonent, musaddiqun, muy dëggal, lima maakum, li nga xam ne ñoom muy yéen salaa sallam, la tu'minunna, di ngeen gëm bi ci yonent bi, wa tansurunnahu, ndax di ngeen ko dimbale. Xaala, wax borom bi, aqrartum, ndax seede ngeen loola, wa axastum, jàpp ngeen, ala saalik, ca loolu, isri, sama ndëgër laay. Xaala ñu aqrarnaa, saxal nañ. Xaala wax, fashhadu, seede leen, wa ana naka maakum, ànd ak yéen, mina saahid, bokk sa way seede ña loolu. Fa man tawalla, koo xam ne dëddu na, ba'da zaalika, ginnaaw loolu, fa ulaa'ika, yooyu gaay, hum ñoom, faasiquun, mooy génn topp ñi. Afa xayra diinallahi afa tabxuuna, afa yabxuuna, ndax da ngeen sakku, afa xayra diina yabxuuna, da ngaan afa yabxuuna ngay wax, afa yabxuuna, ndax da ngeen sakku, xayra diina lu diini Yàlla ji, wala hoo te ñeen Yàlla aslama womatu na, man samaawaati, boo nekk asamaan juróom-ñaar, wa ardi suuf, taw'an ci coobare, wa karhan ak forcé, wa yurja'uuna, def na dellu ilay jëme ci Yàlla. Xul waxal yow Muhammad, aamana, ñu ne gëm nañu, billaahi ci Yàlla, wa maa la unsila, wàcce nañ ko, alayna si ñun, wa maa unsila. Mu ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa yi gëm, ittaqullaha, ragaleen Yàlla, haqqa tuqaatihi, dëgg dëgg ragal. Ñu ne kan moo mën a topp Yàlla te doo ko moy? Kan mooy sant Yàlla te doo ko weddi? Kan moo mën a tudd Yàlla te doo ko fàtte? Yaa Rasulullah, kan moo mën lii? Yàlla fattaqullaha mastata'tum. Kon ragaleen Yàlla seen kéemtu lay kàttan. Loolu mooy aaya ba moo naasix, moo mansuuxul beneen aaya bi. Am na ko doon laaj démb, aaya bi naasix ak naasix, loolu mooy naasix. Waaw. Ittaqullaha haqqa tuqaatihi, ragaleen dëgg dëgg ragal. Aaya bi ko man suuxal mooy fattaqullaha mastata'tum, mooy ragaleen Yàlla seen kéemtu lay kàttan. Wala tamutunna, bu leen dee, illa ndare wa antum yéen muslimoon ngeen womatu. Waxtasimu, na ngeen ngëp, bi hablillahi, buumu Yàlla gi muy diineem ji, jamii'an, wala tafarraqu, bu leen teqalikoo ginnaaw lislaam. Waskuru, fàttaliku leen, ni'matallahi, xéewal Yàlla ji mu leen defal, aleykum ci yéen, yéen waa Aws ak Xasraj, is kuntum, ba ngeen nekkee njëkk si a'daa'an di noon, fa allafa mu dajale, fa allafa mu tàppe bayna xuluubikum seeni xol ci lislaam, fa asbahtum ngeen mujj ixwaan di bokk fi ni'matihi ci xéewalam ga. Wa kuntum nekkoon ngeen ala safa ci pet xufratin ci pax min naarin ci sawara, nga xam ne tey bu ngeen nekkee di ay yéefar, boobu ku dee woon ci kéefar ga, boo dee sawara nga jëm. Fa anqazakum, mu xettali leen, minhaa ci gëm Yàlla. Kazaalika naka noonu Yàlla leerale li mu tudd, yubayyinu lay leeral laahu Yàlla lakum ñu aayaam yi, la'allakum ndax yéen tahtadun ngeen jub. Wal takun na nekk minkum ci ummatan mbooloo, yad'uuna yuy woote ilaa xayri jëm ci islaam, wa ya'muruuna ñuy digle bil ma'ruufi ci lu baax, wa yanhawna ñuy tere anil munkari ci lu bon. Ulaa'ika yooyu gaa yi digle ko tere, Hum ñu almuflihuuna mooy ñi texe. Wala takkuunu bu leen nekk kallasiina comme gaa yi xam ne tafarraqu teqale ni seen diine, waxtalafoo ñu wuute, min ba'di maa jaatuhum ginnaaw ba xam bi kën a leen albayyina lay weex tàll muy yahuud ak nasaraan. Yàlla ulaa'ika yooyu gaay lahum ñeen asaabun mbugal asiimun metti. Yow bis ba nga xam ne tabyaddu dina weex wujuuhun ay xarkanam, wa taswaddu dina ñuul wujuuhun ay xarkanam keroog yawmal xiyaam. Yàlla fa ammaa lasiina ndaal gaa yi nga xam ne aswaddat ñuul na wujuuhum seen xarkanam ya, te mooy yéefaree ëllëg bu ñuy sànni leen bi sawara seen kanam yi di ñuul kukk. Akafartum ndax weddi ngeen ba'dal iimaani ginnaaw bi ngeen gëmee. Fa zuuquu kon mos leen kon azaabul mbugal ma bimaa kuntum aji amee la ngeen nekk takfuruuna di ko weddi. Wa ammaa lasiina ndaal gaa yi xam yéen weex na wujuuhum seen xarkanam ya te moo di jullit ña la fi rahmatillaahi ñu ngi ci yërmande Yàlla muy àjjana ja. Moom ñoom xaaliduuna way sax nañu fiihaa ci biir àjjana, Yàlla ci Yàlla boole. Tilka yile ay tudd aayatullaahi ay borom la natluuhaa dina ko nettali alayka ci yow Muhammad bil haqq ci dëgg. Wa maa llaahu déet Yàlla yuriidu na mu zulman tooñ lil aalamiina ñeel mbindeef yi ba leen di jàpp ci lu dul bakkaar. Walillaahi ñeel na Yàlla maa fi samaawaati moo nekk asamaan juróom-ñaar wa maa fi ardi moo nekk suufi juróom-ñaar mulkan wa xalqan wa abiidan wa ina wa turja'u dafa del umuuri mbir yëpp ilay jëme ci Yàlla. Kuntum nekk ngeen yéen xeetu Muhammad ci xam-xamu Yàlla xayru ummatin ngën gi xeet uxrijat génneef nañ yéen li naas ñeel nit ñi ta'muruuna ngi ndax di ngeen digle bil ma'ruuf ci lu baax wa tanhawna ngeen tere anil munkar ci lu bon wa tu'minuuna topp ngeen gëm billaahi ci Yàlla. Walaw aamana te gëmoon na ahlu kitaab, ahlu kitaab la kaana da nekk moom ngëm nga xayran di gën lahum ñeel leen. Ndax minhum am na si ñoom ahlu kitaab ñu al mu'minuuna ñoo xam ne way gëm lañu ni nga Abdullah ibn Salaam ak sahabaam ya. Wa aksaru waaye lépp si ahlu kitaab fu la faasiquun way génn topp lañu. Lan yadurrukum du ngeen mën a lor ñoom yéen jullit ñi illa asan dara lor ci làmmiñ ak xas dong ak tëkku. Wa in yuxaatiluukum ndéem xeex nañu ak yéen yuwallukum dañu méng adbaara ginnaaw yi daw. Su ma la ñu su topp du ngeen dimbale. Ahlu kitaab mu yahud làmmiñ la ñam rek waaye ragal dañoo ragal ñemewuñu. Yàlla duribat sa def na alayhim zillatun toroxtaane aynama suqifu fu ngeen leen fekk na ngeen leen jàpp. Illa bi hablin ndara ci buum min laahi tukki ci Yàlla waaye buum yi nag tukki ci nit ñi te mooy kóllëre ga. Wa baa'u dellu nañu bi xadabin ci sànj min laahi bu tukkee ci Yàlla. Wa duribat sa def na ci askan te ñàkk saalik loolu bàyyi na saw bu na ko ñoom kaanu nekkoon nañ yakfuruuna di weddi bi aayaati Alxuraan Yàlla yi wa yaqtuluuna daan saayital anbiyaaw yonent yi bi xayri xaq ci lu dëgg. Saalika loolu bi maa xasaw aja amee daa mooy nañu ndigal Yàlla wa kaanu nekkoon nañ sax yaxtaduuna daan jéggi dayoo. Jéggi lu daga jëm ci lu xaram. Lay soo nekkuñu ñu ahlu kitaab sawaa'un di way yemoo min ahli kitaab ahlu kitaab ummatan di mbooloo mu xaayimatan mu sax mu niki Abdullah ibn Salaam ak anam ñoom ne yatluuna ña ngay jàng aayatallaahi Alxuraan Yàlla yi anaa la ci diggu guddi wa hum yasjuduuna ña ngay sujjóot di julli yu'minuuna ña ngay gëm billaahi ci Yàlla wa yawmil aaxira ak bis mujj ba wa ya'muruuna ña ngay digle bil ma'ruuf ci lu baax wa yanhawna ña ngay tere ani munkarin ci lépp lu bon wa yusaari'uuna ña ngay gaaw di njëkkante fil xayraati lépp luy wëral yiw. Ulaa'ika yooyu gaa ñu melal mina saalihiina bokk nañ si way baax ñi. Ñoom li bokk ñu ahlu kitaab ñee. Yàlla wa maa taf'alu lu ngeen mën a def yéen xeetu Muhammad min xayrin ci yiw falan takfuruuhu te weddiwu leen ko te yàqu leen yool ba falan takfuruuhu te yàqu leen yool ba wallaahu ya'lamu aji xam la bil muttaqiin ñi wala ragal Yàlla. Inna llaziina gaa yi xam ne na kafaru weddi nañu lan tuxniya dañu mën a jiñ wala défendre anu wala si neen amwaalu si àll mi bari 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 wala jal seen doom ya min la ci mbugal Yàlla sayan dara. Ndax wula xëy gaay